Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou, jëwriñu Safinatul Amaan, di feddali kóllëreem ci mbooleem taalibe yi jaayanteeg moom nu ànd di liggéeyal Xaadim Rasuul, di leen massawu ci balaa bi, di ñaan ñi ci wopp wér, ñi ci faatu mu tàbbal leen ajjana te aar ci kum dalagul. Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou mi ngi yeesal ak jaayanteem ci liggéeyal Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci sàmm war may dëkk bu tedd bii di Touba. Ndigal la bàyyi ko woon ci Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, jaar ci ku fi mas a nekkal Sëriñ Touba, Sëriñ Muntaxa Basiir, yal na Yàlla yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam. Yeesalaat ndigal jëm ci sàmm war may Touba ak wattandiku bépp safaan wala ñaawteef. Mbooleem ndigal yi mooy la Yàlla daa digle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Xaadim Rasul jëwriñam ja. Dañuy tere sàngara, lépp luy mandil, lu ñuy naan, lu ñuy tux, lu ñuy fóon ak lu ñuy pikiroo. Dañuy tere ku ko fi jëfandikoo ak ku ko fi jaay. Lépp lu ñuy tux dañuy tere ku ko fi def ak ku ko fi jaay. Jaay ay bal ak football dañu ko fiy tere. Tëgg làmb di bëre mbaañu di ko fi woote. Carte po ak carte wut xaalis, salle de jeu, lido, mariage ak bëloot ak damier, jumtukaay yi dañuy tere ku ko fi jaay. Góor gu raxasal jigéen boppam mbaa mu di ko deseel aw yaramam, yokkal nit kawaram, dañu ko fiy tere. Pose xef ak i we, ku fi xeesal ak ku ko fi jaay. Dañu fiy tere jigéen juy jaay boppam. Xel xalaatul góor. Bépp barab boo xam ne góor ak jigéen mën nañu faa daje di wax ñaawteef mbaa ñu mën ko faa defee. Dañu fiy tere jigéen ju def boppum neen mbaa mu sol mbaxanam góor, rawati lu mel ne ab kap. Jigéen ju sol sipp bu gàtt ak sipp bu xat, rawati fant ba romb ay wóom ak sër buy pell. Di tere mees ak leen ak greffage ak perruque ak tatouage, yëre yu xat ak yëre yu gàtt ak yëre yu yaraax. Dañuy tere jigéen ju ko fi sol, di tere ku ko jaay ci dëkk bi. Ñu ngi koy wattandikuloo téer yi koy ñaw ak commerçant yi ko fi indi. Dañuy tere ku fi am kër te di ko luye ñu fay def ay ñaawteef. Dañu fiy tere musique ak bépp xeetu tëgg, xaxar ak taasoog taaxuraan ak fecc ak way. Jigéen ju war moto ak jigéen ju ñu togg ci ab moto. Bépp yëngatu bu jëm ci politique, meeting, réunion, karawaan, mandargay way politique yi ñuy gaaral. Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou mi ngi xamal ku dëkke Touba sàmm war may Touba ak Sëriñ Touba noo ci war a jiitu jëfe ndigal, te lu juuyoog ndigalul sëriñ bi kenn waruñu caa seen. Mi ngi koy fàttali gépp gan ku ñëw ci dëkk bi, kuy siyaar, kuy wisit ak ku fi am ab liggéey ak kuy tukki jaar ci dëkk bi bëgg fee def escale. Ñu ngi leen di fàttali ñu sàmmonte ak war may dëkk, di leen balu àq te di leen ko baal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo ci barki Sëriñ Touba. Sëñ bi nu jëf ndigal yi daw tereem yi dañuy jural njariñ di fanq sun lor. Kuy jëf ndigal làq ngërëm ak barke, ami teraanga, Yàlla sedd ko cër. Kuy jëf ndigal buur Yàlla faj sa aajo, yokk fan ak wërsëg wa dolli ko wér. Kuy jëf ndigal du rus, du tiit, du jaaxle, du ruur te duñ ko ruur, du réer ñu koy wër. Xëtt ndigal nag moom torox la daa jur, gàcceeg yaraanga lu ko jar ci as gor. Ku bëgg a doon gorus jullit dib saadix, jëf ndigal ak daw tere war na koo ñor. Bay jëgal communication, la qualité fait la différence.